Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allahu wahhaabu ya arsaqu ya maliki liftah bi wasqi kuna ana ليخي أجلا عاجلا بالبشر محمد حتى أقيم لدين أركانه يسر جوعي توبة وحمني وقني هذا الوراء وتلبس مسكنه لك السماء والأراضي والهواء بلا مشارك يرد أجيب وسلم سمن حسن دي محمد وتهب لفاق بانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. آمين. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa ala xadim wa taburuya fu naa mën di déggee Amadou Xaadim Mbakke moom laaj ay ndénkaan ci wàllu doxu biir bi. Kon daal fa sakkir inna nafaati zikri. Kon loolu ne kon daa am ñu ko moom rek, kon xam na ñu ko soxlaa ko moom. Xam naa Xaadim luy dimbale ci bakkan ak lu jëm ci nangam, waaw, doxal rek. Maanaam yarawna anfusahum doona wara abadan wa annahum lam yaliqu bil ijabati. Loolu moom mooy aaday mag ña, waaye loolu teewul ñu bokk ci gaaya. Maanaam nga xam ne daw rek daw ba ca taxaw. Fafirru ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun, ayyuhal mu'minun. Waaw, daw gu dul taxaw la, ndax fekk àggoo ci Yàlla kon bul taxaw. Fafirru ilallahi, kon fekk àggoo ci Yàlla bul taxaw. Àgg ci Yàlla sax wusul la, te wusul la doo taxaw ndax wisaala nga fa. Xam naa tur Yàlla yi rek ne ca. Lakin ma talazzuzul jawaarixi bi saat sàcc wala talazzuzul jawaarixi dal gu tooy ga mooy bànneexu jëmm ji. Loolu moom Yàlla ñu ko bindee af daaxu mu deq ba xawaay. Waaw, loolu moom daa bokk ci xilaafa gi, nite gi, manqué gi nga xam ne ci lañuy yéege noonu. Noonu ko Ibnu Arabi al-Xaatimi waxee ne sunu manqué gi ci sunu tur yi ci lañ jege Yàlla. Alfaqir yaa na antum alfuqaraa Yàlla ci turam wa ci turam yi lañ jege waxul xan yu xamit. Waaw, ne kon sunu tur yi kon du manqué te ci noonu. Kon turi jamaal la, turi kamaal la, turi sunu tur yi ni nga xam ne turi Yàlla turam yi turi jamaal la, turi kamaal la. Ndax faqir googu ku ci génn alko. Waaw, ko xam ne turi doo faqir su fekkee Ibn Taymiyya téere mu su ndaw su tedd sa ci risaalatul fuqaraa, xam ne fuqaraa mooy su fekkee al faqir ilallahi bu ñu ko waxee mooy suufi yu nga ne tur woowu ku ci génn alko moom sifatul faqr ku ci génn al faqru ilallah. Waaw, maanaam bil idtiraar yëg ne da ngaa yëg ne mënoo ñàkk Yàlla ku ko def ne alko. Kon faqr googu kon du firi manqué, waaye kamal la ci boo ko xoolee ci noonu manqué lay doon nag boo xoolee ci Yàlla. Kon sunu melo yu manqué tey mooy tax ñu yëg bu ñu demoon ba doylu gis ne dañoo mat, kon projet bi jeex. Li ñu indi ci kaw suuf mooy dox jëm ci mat, ko mat génn fi. Dañ fa la waxoon mat ci kaw mat ku fab sayu jóg fi. Waaw, sayu sama bàyyi ne woon ne baax mooy sayu lislaam, ku ko yenu baax nga, ko yenu du daga daal di dem. Kon loolu maçon la, kon processus, maanaam processus la ko mën ko waxati. Waaw, moom maçon la boo xamante ne dañ ci dox jëm. Waaw, maanaam ci ma bari nafsi inna nafsa la amaaratun bi suu. Kenn du tëbbee sa bakkan, doo wax mu ci àdduna ne dama baax. Waaw, ndax saa bu ne dama baax taxaw nga, taxaw nga. Waaw, waaye yëg-yëg gi nga yëg ni baaxu saxaaba yi alayhim ridwaan am ñoon ci islam naa di ko wax ne ko daal dañuy xaar loo xam ne ñu wuñ ko wax. Mu ne ah, ndax am ngeen loolu? Ñu ko waaw. Mu ne loolu mooy dëgg-dëgg iman, gëm Yàlla. Dem ba lay toq ci sama xel nga ko dàq, ni ngay dàqee li la war ci bitti bi noonu ngay dàqee la nag sam xel ci yoo xam ne boobu bëgg ko. Xilaafa gi nag mooy loolu, dañ laa dugal foofu léeblu ko mu jeex ayukum ahsanu amala. Waaw, kon dañ la fay dugal ngir seet la ba xam yow noonu ngay dawee sam xel, dawee li ñëw ci sa ëttub xel, nee ni ngay dawee li ñëw ci sa ëttub bànneex, ngay dawee li ñëw ci sa ëttub bitti, yooyu yëpp kon loola coono ba loola ngay dem ba doon Muhammad alayhi salaatu wasalaam kawe malaaka yi.
Looloo tax sëñ looloo taxoon Sëñ Tuubaa Malik mi nga xam ne moo yor mooy bëkk néegu sawara di ko siyaare si njaareem, moo taxoon Ridwaan mi bëkk néegu àjjana di ko siyaare si njaareem. Loolu lépp kon te kooku nit la kat, nit la moo dem ba gaa yooyu di ko siyaare si seen Jibril di fa ñëw. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa am 15 fan ci njaareem. Loolu kon nit a dox ba àgg ci dimension booba. Waaw. Kon fexe daal ba asfala saafiliin li moom su waree na asfala saafiliin daw gi yëpp mooy fexe mucc ci ca loola. Waaye nag pëndu bakkaar yi moo yooyu moom xewal la. Am na hadis boo xam ne bu nit ñi doon nekk di moo Yàlla jéggalu, kon moo jël leen fi andi bi ñu moo Yàlla jéggalu. Kon moo Yàlla gi dalay wanaat sa manqué ngay jéem a matlu. Kon mu ngi wax naan bakkaar bu boo an leen an bakkaar yoo xam ne moo gën bañ ko def, bakkaar boo xam ne dana la joo ci daw xel woo xam ne du taxaw moo gën bañ ko def. Waaw, léegi gis ne nit koo xam ne dama gis Seydina Isaa ci Injiil chrétien yooye, borom xam-xam yahudi ya aw ñam ñu tiim ko, ñoo borom xam-xam yahudi yooye ak Seydina Isaa alayhi salaam benn kaw ku dëkk ci kaw ko daal di dugal loxoom ca ndab la te raxasuwut. Kenn ca chrétien ne ko raxasal sa loxo, mu ne ko Seydina Isaa ne ko raxas xol yi, raxas xol yi. Waaye fi ne moom moo tax man sama yitte dëgg man boo xam ne ba tey mooy man ni may jéem mooy li sellal. Mënuma julli ba xam naa ko, mënuma woor, mënuma dara man. Waaw, bu nit ñi di góorgóorlu naan dañu bëgg a dem Makka, damay xam ne man ginnaaw mu jullee ko moom wóoru ko ma sëñ bi nattu ko waate kon léegi lu wuti Makka, Makka ximma la, dama ak guma ko. Pas-pas yi rek jafe-jafe la, maa ngi xool pas-pas yi ba xam nu may dëppalee pas-pas yi, sama pas-pas yi ak pas-pas yi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu yitte la joo xam ne danaa koy seetlu te ba déglu sunu waxtaan yeeg sunu kilifa yeeg sunu borom xam-xam yeeg yëpp seen li ñuy wax ci pas-pas. Bu dee da ngay seetantal dëgg, da nga xam ne pas-pas yi baaxut. Waaw, baaxut. Nga xam ne kon yow nooy fexe ba sa baax pas-pas yi xam ne ci la lépp safu. Dégg nga tawhiid irfaan yi loolu ko andi woon, tawhiid suluki yi, fexe ba dund tawhiid ci sa lépp, sa biir, sa biti. Ayib yooyu nekk ci biir nit ak biti bi, alxujubul manzuriya moo tax ñu andi ko. Xool wax naa wax sax dana am sàmm ma ne ko wax ñëw fi waxtaan, ma ne ko nag alxujubul manzuriya de man agguma ba de, jéggiwuma kiraay yooyu. Yàlla ko toqal sama xel rek mu wax ko, waaye jéggiwuma ko de. Xujubul manzuriya neexut a jéggi bu dee ci man bokk. Loolu daal xam naa kon mooy kon dénkaan yi daw te bañ a taxaw. Sama baay nee na génn ci mag ñi nan si la waxoon, nee na am ko laaj ne ko lu gën a gaaw ci yoonu àjjana, mu ne ko xanaa doom bay tey doomal. Nee na sam suñu ñaari gopp la ñu yor, gopp bu gudd ak bu ndaw, mu sànni bu gudd bi bañ ko xëcc sànni bu ndaw ba, xeeti bayin la. Kon doomal mu ne kon mooy nafile yi yu baax, loo xam ci lu baax. Misaal tey xaalim téere yooyu nga xam ne yaa ngi koy wutal ngir ma jàpp ne danga caa jublu yiw. Suñ Fallu moomee moom suñ Fallu moomee téere bi moom fa indiloon fa fan yee andil ma ko ca te sax laaju ma ko woon, xanaa dafa jàpp ne rek bëgg naa ko, fekk muy sama soo yitte yooyu ci naafile yi la bokk. Naafile la mooy ndolante rek loo xamante ne da nga koy def te kenn teglu ko. Yooyu nga bañ a xeeb yooyu ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari rek lay doon. Aw say la boo xam ne dara yi lool, waaye si waa nee na matt ga. Waaye nag ku bëgg a bokk ca jàmbaar ya da ngay jéem a yanu say war ak. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.